Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey ziar, di ko tekki loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabbaan, di wax ne Yàlla na Yàlla nangu ñaan it, Yàlla na nu ko Yàlla boole. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dañ ko mayoon soxna, nee na nag jot a gisee ak soxna si mu fase ko, ndax soxna si dana iddaw? Waaw, ku ñu fase njëkk wi de idda waru ko bu dee fase la. Bu fekkoon nag borom kër bi daa faatu moom dana iddaw, mooy dana tenj iddawu donn. Waaye bu dee fase la nag, nga xam ne borom kër bi may nañ ko ko waaye jotuñoo gisee mu fase ko, moom idda waru ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu nan la daan jànge alquran, ne ndax da ko daan neexal ni ko naar yi di neexale wala? Waaw, sëriñ bi de radiyallahu anhu daan na jàng alquran di ko jox àqam, daan na ko jàngaloo ay nit it, mu ne ay naari gànnaar yi daan na leen naafilaloo ci njaareem. Ñu bàyyi xel nag ne jox alquran xaraf wu ne xaqam ak di ko neexal mën nañoo wuute. Islam lim santaane mooy araf wu ne jox ko xaqam. Sëriñ bi nag ci loola lay yem. Xëy na nag am na yuñ ci yokk yoo xam ne moom xëy na ay aada la wala baaxum ñenn la, waaye liñ santaane ci alxuraan moom mooy araf wu ne jox ko àqam. Noonu nag sëriñ bi noonu la ko doon jànge moom. Doon na ko digle it, ndax doon na jàngaloo ay jëmm yoo xam ne dañ cey dégg ne daa bëgg ñu jànge ko nii. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa gis ne fii xaal nee na dañ koy bay te mu ëpp xiima gerte liñ ci am, te ñuy wax ne asaka waru ci. Waaw, loolu de ci mazhab maay dañuy wax ne xeeti furwe yeeg yu mel noonu asaka waru ci. Waaye nag ku am settantal dellu ci jublu sharia nag, xëy na bañ ko daan bay nga xam ne ñooñu boobu daawuñ ci jublu wutum koom, dañ ko daan xewloo ni rek te daawut yaatu lool. Xëy na ñoom loolu moo taxoon ñu wax. Waaye ku koy bay nag di ci am tonnage yu bari moom la gën mooy ñu génne ci asaka. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa dégg ñu wax ne ilimaan bu jógee ba ay bëti moom ak loxoom teggale ko suuf wërta delluwaat. Muy laaj foofu ndax fépp la wala déet. Waaw, toogaay bi ci digg bi nga xam ne sunna la, bu jullee ñaar rakka war a toog taaya mu fàtte ko di jóg, moom bu jógee ba ay bëti woo moom ak ay loxoom taqale ko suuf moom dootu delluwaat, ndax lam jëm farata la te lee mu jógee sunna la, kon na wéy rek bu noppee sujjóot xabla salaam, foofu la ñuy wax. Waaye bu fekkee julli gi daa mat moom, mu julli ñeenti rakka masalan, waroon a toog taaye mu jóg taxaw, dañoo war a toog ci ginnaawam toog sàbbaal ko. Saa yuñ ko sàbbaalee mu xam ne moom julli gi mat na, day dellu si waat toog. Fekkee jógoon na ba taxaw jonn, loolu yokk la, kon day sujjóot ba'da salaam. Waaye du caagee ne julli gi mat ba noppi moom ñu ne ginnaaw xas na jóg rek dootu sañ a del si, déedéet. Loolu fi ñu koy waxee mooy taaya ji ci digg bi nga xam ne sunna la, buñ ko sàbbaalee fekk ay bëti woo moom ak ay loxoom taqali ko gut ak suuf, daa war a dellu si waat toog. Waaye bu yooyu taqali ko suuf nag, sàbbaal gi li mu koy jariñ rek mooy mu xam ne fàtte na taaya ji ci digg bi, kon bu noppee daa war a sujjóot xabla salaam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jigéen ju yàq ab ëmbam te fekk amagut 120 fan, luy atteem? Waaw, ci madhab Malik day yàq ëmb dañ koy tere mutlaqan. Saa bu ndoxum góor gi ak ndoxum jigéen mi jaxasoo rek di ko génnewaat rek dañ koy tere. Moo tax ñoom bu ëmb bi tàmbali benn fan ak ñaari fan ak mu am 10 fan yam, yàq ëmb la ñuy tere. Mu dëgganut, dafa lu ko def def na lu xaram. Bu ndox génne ndox mi xasee dugg ci këmbukaayu jigéen ñi rek di ko génnewaat dëgganut, ndax sabab lu doom bañ am la, loolu lañ koy tere ci mazhabu Imam Malik. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ilimaan ju doon julli suba bu mamee ñaar rakka war a toog taaya mu jóg, nee na ñu sabbal ko ndax gisuñ daal luy waral muy jóg, waaye ñu ngi sabbale faalewu leen mu jóg julli. Muy laaj na maam yi war def. Waaw, kum leer ne day julli gi mat na da nga war a toog. Kuy sikk sàkk nag daa war a jóg ànd ak ilimaan. Bu ilimaan jullee ba sëlmal Wax ne kat daa am lu yàqu ba tax mu yokk benn rakka, su boobu julleem baax na. Ki waroon a ànd ak moom te ànd ak moom julleem day baax. Waaye ki nga xam ne nag daa jàppoon ne julli gi mat na te matul, kooku julleem day yàqu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na bis bii di ñëw di 18 ci weeru safar te sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu digle woon ñu santale ko ci Yàlla, muy laaj nuñ koy defee. Waaw, niñ koy defee de mooy nam ko santaane woon, mooy sant Yàlla, jaamu Yàlla, sante ko Yàlla. Cheikh Mamadou Fadil doomam ji baax ji nga xam ne moo ko woote woon Tuubaa it radiyallahu anhu leeraloon na niñ koy defee. Nee na màggal leen bis bi ci jàng alxuraan ak tudd Yàlla ci xeeti tudd Yàlla yépp, ak jàng xasida yi, ak jox ñam berndeel jirim yi ak miskin yi, ak jokk mbokk, ak siyaare nit ñu baax ñi, ak yu mel noonu. Kon jëpp jëf ju baax yu ñuy defal Yàlla sunu borom wala ñu di ko jëmee ci jaam Yàlla yi, ñu yéene ca sant la Yàlla sëriñ bi ci xéewali ko Yàlla defal tem sabu ba ci nattu bi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj luy atte bënn bakkan wala jumbux ngir taar. Loolu dañ koy tere, daganut ci ab jullit muy bënn bakkanam wala muy bënn ab jumbuxam wala fenn ci yaramam. Ruxsa bi ci am ci nopp la yam, waaye feneen cër bu ñuy bënn ngir ab taar daganut ci lislaam, ndax aw yaram de su ko mbugal ngir ab taar. Ruxsa bi ci am nag mooy bënn nopp moom Yonent bi alayhi salaam fekkoon na saxaaba yi ko def mu bàyyi leen ko ci. Ay lu yooyu nag du dagan ab jullit di ko def ngir wane ne ab taar. Moo tax ay jamu jamu siiñ ak ay njoccoog yëpp xeetu mbugalu yaram la ngir ab taar, daganut ab jullit di ko def. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nit koo xam ne buy julli day sikk sàkk, nee na lu bari ci biir julli gi mat na ak matut, luy ateem? Bu fekkee ne du ko dal lu bari day, saa bu sikki sàkka day jàpp la gën a néew, buy nattable ñett la wala ñaar, day jàpp ñaar yi julli, bu noppee mu sujjóot ba'da salaam. Bu dee nag sikki sàkk yi da koy dikkal lu bari, bu sikki sàkka tey dootu ko faale. Bu sikki sàkk su boobaa ñett la wala ñeent, day jàpp ñeent yi. Waaye nag bu jullee ba sëlmal na sujjóot ba'da salaam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne day jaay, yor ay bagage, waaye am na ci yoo xam ne nag nee na dañ ko koy jox muy jaay, bu jaayee delloo borom am ci lam cee am. Mu ne kooku nag bu demee bay xayma war a génne asaka, ndax day xayma wala bagage yooyu? Nit ki buy xayma ngir génne asaka, alalam lañ ko xaymaloo. Bagage yi nga xam ne moom moomu ko, dañ ko ko jox di ko ko jaayloo, yooyu du ko xayma. Ka moom bagage yooyu moo ko war a xayma wale, waaye moom lim moom lay xayma. Su ma tee nisaab mu génne ko asaka. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa dégg ko wax ne sallallahu ala Muhammadin nekkul julli ci yonent bi, muy laaj loolu. Waaw, ki ko wax de xawma lu mu jublu ci loolu, waaye fekkee dañoo bëgg wax ne anam yi jullee ci yonent bi de, anam googu ci la bokk. Wax sallallahu alayhi wa sallam wala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bokk na ci anam yi nga xam ne sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu dina ko jullee ci yonent bi. Bokk na ci li mu wax ne muhammadun salla alayhi llahu fil ali wa sahbi wa walaahu, yu mel noonu ak yu ni demee wax na ko ay yoon yu bari ci biir xasida yi. Kon anam ci seex yi ñu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne dafa doon laaj ab xaalis nee na ngir jàkk yoo xam ne ay ventilateur lañ fa war a def. Nee na bi mu laajee xaalis bu noppi nag gis jeneen jàkk joo xam ne jàpp na ne ñoo ko gën a aajowoo wala ak dongo yi fay jàng soxla mbaar, mu ne ndax mën na ko caa def. Waaw, jullit di daa war a dëggu. Ginnaaw dafa laaj ne jàkka jee laa doon laajal, ña ko jox jox ko ngir loola, la jaadu na mooy na ko def foofu. Bu demee nag mu dem ba des, kon yóbbu ko ci jeneen jàkka du wàññi dara. Waaye ñu xam ne lépp luñ laaj joxe ko ngir jàkka it, jàkka ko moom, nañ ko def ci jàkka ja taxoon ñu di ko laaj. Buñ demee ba jàkka jooju soxlaatu ko it, buñ koy defaat ci jeneen na doon jàkka. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne dafa nekk ak borom këram, waaye moom soxna si moo jàng waaye borom kër bi jàngut, ndax buy julli day topp ci ginnaawam wala day beru julleem? Waaw, bu fekkee ne borom kër bi de li farate julli xam na ko, mën na koo jiite. Li julli laaj ci xam-xam yaatoo wut noona, na xam farata yi, xam la ci aju daal.
Mën a jàpp. Yooyu bu ko mënee rek mën naa jiite. Amaa nag bu fekkee julli ga daa baaxut moom, daa war a fexe ba jàppale borom kër ba mu xam nu ñuy jullee. Ginnaaw xam na, jàng na ko ba xam ko moom. Bu fekkee ne borom kër daa mënta julli julli gu teg ko ci yoon moom, na ko dimbale jàngal ko ba mu xam nu muy jullee, mu ànd ak moom di julli. Ndax julli mbooloo nag moo gën julli kenn. Te jigéen nag mënta jiite góor ci mazhab Imam Malik. Kon bu fekkee ne mën naa julli, xëy na da koo raw rek, waaye teewul bu jullee julli ko dana baax, li mënta ñàkk julli dana ko def, su boobaa mën naa topp ci ginnaawam julli. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jaamu Yàlla yi nga xam ne dañ cee santaane joxe ñam, ndax li ñuy joxe jaamu Yàlla yëpp ci tolloo wala ëppante nañ? Waaw, bu fekkee ne lu mel ne muurum koor la de moom, saax la ñuy joxe, mooy 4 mudd. 4 mudd boo ko doon seet du sori 2 kilo ak liibar ci ceeb wala ci pepp. Léeg-léeg nañu wuute ndax li ciy cosaan mooy natt, waaye daal ku joxe daal 2 kilo ak liibar moom jàpp nañu mat na sëkk ci bopp bone bu dee koo xam ne day joxe muurum koor. Bu dee nag koo xam ne dañ koy lele loolu, mel ne tey ku sàgganoon ci fay borob koor ba koor gi dellusiwaat, nga xam ne dañ koy sant mu jotuwaale, kooku mudd lay joxe. Yi wax leel 60 miskina yu mel noonu, ku ne mudd la. Mudd moom mooy liibar ak xaaju genn wàll liibar, maanaam 625 grammes ci ceeb wala pepp, loolu lay joxe ba bu ne. Kon bu dee ay lele la yi ñuy wax nii moom ci ku def lu ñuy tere wala yu mel noonu bañ teg ko ay daan, ay mudd lay joxe, ay mudd. Waaye bu dee nag muurum koor la, saa lay joxe. Saa nag 4 mudd lay doon. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku faatu bàyyi doom, ay doom ak borom këram. Nee na nag dafa accidenté, assurance fay ko. Mu ne alal joojee ko assurance fay nag, ndax dañ koy miraas wala nuñ koy def? Waaw, bu fekkee ne moom de da daan cotiser ci assurance lu mel ne otoom wala yu mel noonu, mu faatu, assurance fay ko xaalis. Bu ñu xamee lam jotoon a cotiser, nga xam ne moom moo ko joxoon assurance ba, alal jooje moo ko moom, dañ ko war a miraas. Bu ñu xamee nu mu toll, dañ koy génne miraas ko. Li ci des nag nga xam ne moom du alalam, ndax xam nga ne assurance anam gi ñu koy defee fii daganut. Buñ la ci forcé nag ba teg la ko, ñoom ñu la ci forcé ñooy gàddu bàkkaar bi. Lu mel ne fii ci Sénégal nga xam ne ku fi yor oto faaw nga joxel ko assurance, bu la neexee bu la naqaree, bàkkaar ba ñi la ko forcé ñoo koy gàddu, waaye daganut. Kon nag bu dara xewee bañ jox la fay la ci alal la nga doon cotiser, moom yaa ko moom, ndax dañ laa forcé laaj la ko. Kon bu fekkoon ci misaal da nga cotiser lu mat ay at lu mat 2 million, accident am ñu fay la 5 million, 2 million yaa ko moom, waaye la ci dolli ko moomoo ko. Alal jooju nit ki du dal mu di ko lekk, ndax loolu du jaadu. Kon bu fekkee nag nit daa faatu ñu jox ko alal yu mel noonu, lam jot a cotiser moom moo ko moom, dañ koy miraas. La ca des nag du alal ju dagan. Alal nag bu daganut, ndax niñ ko fàggoo daganut, bu fekkee ne njaboot gi ku moom ay fuqara lañ, ñu néew doole lañ, man lañ leen ko jox, waaye duñ leen ko jox ngir ne dañoo donn seen wayjuru faatu, waaye dañuy nekk ay néew doole, am alal joo xam ne daanaka kenn moomu ko, ñoom ñu jox leen ko la. Waaye suba mën nañoo jël alal ji ci kaw doon guñ doon ay fuqara, suba dañ koy séddoo ci digg ba, waaye doon lu ñu miraas. Wala ñu joxe ko ay jàmbur, bu fekkee soxlawuñ ko nag ñoom, nga xam ne am nañ luñ mën a dundee, ñu joxe ko ci njariñu jullit ñi, jàkka wala ci daara wala hôpital bu ñuy faje wala foo xam daal njariñul moo la mu joxe ko fa. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na moom dafa daan génne asaka, su xayma lim moom xayma waale bor yiñ ko ameel tam yaakaar ne danañ ko fay, mu génne ci bor yim ameel moom la ci des mu génne ko asaka. Mu ne ren nag dafa leboon ci banque bi xaalis bu takku, waaye su xayma lim yor génne ci boru banque bi du dese dara. Muy laaj ndax kon asaka war na ko. Waaw, asakay alal de ngir mu war nit day am nisaab, denc ko at, te moom lum moom nga xam ne amul bor boo xam ne buñ ko ca génne woon la ca des du mat nisaab wala day jeex, su asaka du ko war ndax day mel ni amut kon nisaab. Ku yaxantu nag waxtu asaka jote day xayma lim moom, bu noppee nag génne ci la moomut ko. Bu fekkee ne bor bi moom xam ne li alal jàmbur la bu ne ci loxoom, loolu moomu ko, lam moom lay xool. Su xoolee loola Ak bor yiñ ko amee day waxtu fay ko jot ko jot te tam yaakaar ne danañ ko fay, mu loolu la lay xool. Waaye bor yi nga xam ne moom moo ko amee moom da koy teg ne lim comme day mel ne loolu moomu ko. Ko defee la ca des tam moom ko lay xool, su ma tee nisaab mu génne ko asaka. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na alal joo xam ne mbooloo ko bokk, ndax asaka war na ci? Waaw, bu fekkee ne day ay nit ku ne dañoo boole di liggéey, kenn ku ne lam ci am yaa ko moom, kenn ku ne lam ci am lay xool ak alal yeneen yu mu am lay boole. Su matee nisaab te am at mu génneel ko asaka. Waaw, kenn ku ne ci société bi alal lañ ca moom yow loolu ngay xool, su matee at yoo xam nga ne yow la fa nekkal ak yeneen alal yi nga moom nga boole leen. Saa bu waxtu génn asaka jotee nga xool lépp, su matee nisaab nga génneel ko asaka. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dañoo waxoon ci jotaay bi weesu ku laajoon ne daa am ay julli yum daan julli yoo xam ne rakkaa yu mujj ya daaw ci jàng fatiha. Ñu ne ko kon na fay bori julli yooya. Mu ne nag moom lu mel noonu da ko dal, te am na ci julli yoo xam ne da ko daan jullee ci jàkk, te ko jullee ci jàkk moom ne ci ginnaaw ilimaan jàng waru ko. Mu ne bu fekkee nag moom xàmmeewut yooya nu muy def? Waaw, yu mel noonu de nit ki day dem ba xelam dal rek, day nattale. Bu nattalee ne masalan xam na ne ay bis gi daan na ci dem jàkk nangami yoon, yooyu la cay génne. Mu yem nga xam ne da ko daan julli moom dong, yooyu lay nattale nu mu toll, lu mu foog ne lool rek muy julli ba xelam di fay ba xelam dal, leer ko ne xëy na ëpp na waaye jàpp na ne yeesatut mu bàyyi. Wallahu taala alam.